Asalaamaaleykum waa groupe STM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar, di nuyu sëñ Moustapha mi doon jàll information yi sànq, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar aussi sëñ Moustapha Niang ak Sali, sëñ Saliou Thioub ak Mamadou Diouf ak mbokk yëpp daal, ñoo ngi leen di ziar. Donc tey la mercredi le 26 novembre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy que ni journal bi dafa ñëw xamle ni ma ak journal Axios dafa xamle ni prince héritier Arabie Saoudi moom dafa bañ rejoindre accord Abraham yi nga xamante ni Donald Trump doon na ko proposé pour mu signer ko. Bokk na si li ko Israël tegoon comme condition pour mu jaay ko F-35 yi mooy mu nangoo signer accord Abraham yi. Mais bu nu sukkandikoo si journal Axios daal, nee na prince héritier yi moom dafa lànk loolu. Donc nee na Trump da ginnaaw bi Ben Salman bañee loolu, dafa ruus aussi tamit boole si mere prince héritier bi ginnaaw bi mu bañee signer normalisation relation ak Israël. Nee na moom prince héritier bi, lu tax nanguwul loolu, lu tax nanguwul normaliser digganteem ak Israël, li ko waral mooy que ni population bu Arabie Saoudi ñoom ni ñu positionné woo moom moo tax. Te bu nu fàttalikoo si ginnaaw rek, doon nañ wax ni Israël li mu bëggoon mooy créer benn alliance Abraham, maanaam comme genre OTAN lay doon, benn alliance Abraham boo xamante ni si Moyen-Orient bi lay doon, te Arabie Saoudi dañ ko si bëggoon boole. Mais instant bii daal Maroc lay doon, Israël ak Qatar ak Émirats arabes unis. Donc alliance Abraham boobu daal ñooñ la nara doon ñoom ñeent. Arabie Saoudi nag, comme ni ñu ko waxee, bëggoon nañ ko si boole, mais bu nu sukkandikoo si journal bi, moo si journal bi Ben Salman dafa bañ lu mel noonu ndax opposition wu li waa Arabie Saoudi opposé population Arabie Saoudi. Ba tey bokk na si information yi, comme ni ñu ko xamee sa suba ba léegi ñu koy annoncé, mooy coup d'état bi nga xamante ni ñoo koy annoncé biir Guinée Bissau. Moom Sissoco Embalo, ginnaaw bi nu xamale ne ni moom moo maanaam presse internationale bi nga xam ne mooy opposition bi, ñoom ñoo ko gagné, mais moom en personne génn na ni moom moo gagné à 65%. Loolu la Sissoco Embalo wax. Donc si fàttali si la ko militaires yi coup d'état tey si suba. Mais am na ay information yu génn di xamle ni ñoom Alassane Ouattara si boppam am na lu ko metti si coup d'état bi am Guinée, ba nee na CEDEAO bu fekkee ni pare na, ñoom waa Côte d'Ivoire pare nañu pour déployer seeni force, ñu indiwaat constitutionnel bu Guinée Bissau, ñu indiwaat constitutionnel ba fa nekkoon. Aussi tamit moom Alassane Ouattara ni mu waxee, dafa mel ni daal coup d'état bi moom Sissoco Embalo daal laale na si, maanaam daal genre deal la boo xamante ni daal daf ko teg ak militaires yi. Mais daal li mu wax mooy que ni daal mi ngi sàkku si CEDEAO ñu dajale benn force pour indiwaat fa constitutionnel bi, delloo siwaat ko fa. Te nee na ñoom pare nañu, ñoom Côte d'Ivoire, pour teg seeni, pour indi seeni contingent pour ñu indiwaat constitutionnel bu génne, maanaam daal ñu jële fa militaire ya fa nekk actuellement nii. Yaakaar naa ni moom kay buy wax Guinée, am na lu ko gën a, am na ku ko gën a jege. Ki ko gën a jege kay mi ngi si wetam, muy Burkina ak Mali. Lan moo tax moom kiiwul, demul jëm fa jële ñooñu?
Ba tey bokk na ci information yi fële sa Guinée Bissau ba léegi, moom président Sissoco Embalo nee na biñ ko renversé, moom moo wax waa France 24 ni carrément dañ ma renversé, maa ngi nii, dañ ma renversé ma te manuma wax bu baax, su ma waxee bu baax mën nañu nangu sama téléphone. Loolu la xam le ni maa ngi nii ak, nee na maa ngi nii ak état major général brigade bii di Denis Niana. Donc nee na Denis Niana moomu état major bu armée bi moom moo jiite jusqu'à présent bureau militaire bu président bi, moom moo ko jiite woon. Nee na moom la annoncé ni daal moom moo jiite coup d'état bi. Loolu la xam ne journaliste yi aussi jël nañu pouvoir bi. Bu ñu sukkandikoo su agence presse France, agence France Presse bii di AFP, lu ñu xam ne mooy que ni militaires yi tëj nañu bépp frontière bu Guinée Bissau. Aussi tamit arrêté nañu bépp institution bu état bu Guinée Bissau, suspendre nañ ko ñoom militaires yi. Élection yi nga xamante ñoo ngi ko doon amal, annulé nañu bépp élection, maanaam résultat yi ñu doon génne yooyu yëpp annulé nañ ko ba jëmmi jamono. Ba tey bokk na ci information fële ci États-Unis, neen États-Unis dañ déclaré que ni dafa am seen deux gardes nationales am seen deux gardes nationales yu nu gis ñu am ay blessures yu grave, ndax dafa am ay fusillade, maanaam tirante bal yu amoon ci Washington. Donc dirigeant américain yi leeral nañ ni daal dañ tirer seen kaw comme si ay animal nan. Donc Trump moom xamle na ni criminel yi, malgré que am nañu ay blessures yu grave, mais prix bi dinañ ko fay nu mu gënee méttee, malgré que am nañu ay blessures. Nee na criminels yi, malgré que am nañ ay blessures, du tee dinañu fay prix bi nga xamante ni def nañ ko, mooy soqee bal ci garde nationale yu américain yi. Ba tey bokk na ci information, sëñ Saliou Thioub, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi sëñ Mohamed FF, maa ngi leen di jaajëfal baax a baax, di jaajëfal sëñ Maguette aussi, di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Donc moom doomu Donald Trump bi dafa critiquer envoyé spécial bu président États-Unis bi di Stephen Witkoff, ndax moom Witkoff dafa échoué si bépp accord boo xamante woon na ko signé pour ñu régler conflit Ukraine bi. Donc moom Donald Trump Junior daf ko critiquer aussi tamit yenn pays yi nga xamante ni ñooy bañ jàmm am diggante Russie ak Ukraine. Nee na daal ñoom li ñu bëgg mooy guerre bi di continuer, di continuer rek, bañ a arrêté. Donc moom Donald Trump Junior daal, le fait que Witkoff réussirul pour ñu signer accord yooyu, nekk na loo xamante ni daal métti na ko trop, ba tax mu critiquer aussi tamit yenn membre Union européenne yi. Nee na comme ni nga ko waxee, nee na bare na chef d'état yu bëre bëggunu guerre bi jeex, bu nu sañoon daal guerre Ukraine bi ak Russie bi day continuer rek. Mais nag mbir mi daal doy na waar. Daf mel na tey bu fekkee ne Ukraine dafa dem ba ma commencé manqué ay munitions ak ay hommes, maanaam ñoo xamante ni ñooy gàddu fetal pour xeex, bu nee ba commencé manqué, américains yi dinañ def seeni man-man ba jéem a teg pour waxtaan am diggante Russie ak Ukraine pour ñu arrêter guerre bi. Mais daal dañuy demaat tuuti ñu xam leen ni daal accord di amul, ndaxte man démb rek dégg naa ñu ni accord, ñu ni Ukraine accepté na proposition wu Donald Trump bi. Donc tey ñu xëy ni Stephen Witkoff, mbooleem accord yi nga xamante waroon na ko signé pour ñu arrêté guerre Ukraine bi dafa échoué, ba doomu Donald Trump di ko critiquer. Kon daal mbir mi daal am na lees waxul. Donc nu delluwaat tuuti fële sa Guinée Bissau. Guinée Bissau, ñi nga xamante ñoo doon jàkkaarloo ko Sissoco Embalo, ñu naan que bu nu sukkandikoo si rajo France moo jàll information bi di xam le ni Bu ñu sukkandikoo si benn rapport bu mu def, mooy que ni Fernando Diaz ak Domingo Simon Pereira, ñoom dañ leen transfert si base aérien bu Guinée Bissau ginnaaw bi nga xamante ni amal nañu coup d'état bi. Mais daal seen coup d'état bi daal doy na waar, ndaxte am na information bu wàcce di xam le ni daal mbir mi daal jaaxal na leen, le fait que moom Sissoco Embalo moom en personne mu def appel direct ak Jeune Afrique di xamle ni daal moom coup d'état nañu ko. Nee na daal mbir mi daal tey na xel ñu bëri daal. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Ñëw dem fële sa Ukraine. Moom président bu Ukraine, ginnaaw bi ma jaajëfalee sëñ Daouda Niang, maa ngi lay jaajëfal, di daaw di jaajëfal aussi tamit sëñ Mbacke Lo, maa ngi lay di jaajëfal bu baax a baax. Donc moom président Zelensky dafa appel Ursula von der Leyen di ko sant ak gërëm. Ne la moo tax mu sant ko gërëm ko mooy que ni position bi nga xamante ni position bu claire bi nga xamante ni moom la am moom Ursula von der Leyen. Donc dafa jàllale benn message moom Ursula von der Leyen di jàppale Ukraine si benn discours boo xamante ni mi ngi ko doon amal sa parlement bu européen yi. Donc nee na daal tant que Russie mi ngi rejeté bépp effort de paix, ñoom dañuy continuer sanctions yi, dañ koy gën a continuer di ko renforcer, aussi continuer di financer Ukraine. Donc aussi tamit xamal na xam leen situation diplomate actuelle bi ñu nekk ak liggéey yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci biir Union européenne lu jëm ci wàllu décision bi nu war a jël ci utiliser xaalis ci Russie yi nekk ci biir Europe pour dimbalee ko Ukraine. Moom Ursula von der Leyen donc loolu yëpp wax na ko ci. Donc discours boobu mu def nag dafa daaneel Vladimir Zelensky ba mu woo ko téléphone di ko sant ak gërëm si loolu noonu. Ba tey bokk na ci information yi, moom ministère russe bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan que Lavrov, dafa critiquer médiation yi nga xamante ni Donald Trump mi ngi koy amal ci yenn guerre yi pour arrêter ka yooyu. Moom Sergei Lavrov dafa xam ne ni effort bi nga xamante ni Donald Trump mi ngi koy def pour régler conflit entre RDC ak Rwanda andiwul vraie cause bi, andiwu ko. Aussi tamit moom Donald Trump mi ngi xamle ni arrêté na lu tolloog huit guerre. Moom la Donald Trump wax ni arrêté na ko. Bu nu sukkandikoo ci ministre russe bi yoral affaires étrangères, dafa ni am na yenn guerre yoo xamante ni cessez-le-feu moo fa am, mais jeexul, guerre ba jeexul définitivement. Aussi tamit xamle na ni volonté américain pour stopper guerre rapidement, donc pour mu mën a nekk loo xamante ni dafay jar ñoom ñu remercier leen, encourager leen, mooy que ni guerre ba dafa jeex définitivement, mais pas guerre boo xamante ni da nga ñëw def benn cessez-le-feu, au plus tard guerre bi mën na wunniwaat. Loolu taxul ñu naan arrêté guerre, ndaxte guerre yi muy wax ñoom américains yi bokk nañ ci bu Liban bi, te actuellement nii wunniwaat na. Bokk na ci Hamas, bande de Gaza, te actuellement nii ñoo ngi soqante ay artillerie yu kenn xamul. Bokk na ci Pakistan ak Taliban yi, te démb démb rek la Pakistan def benn bombardement ci biir Afghanistan. Kon guerre boobu jeexul. RDC des fois M23 jàkkaarloo waat ak gars yi. Moo tax daal li Lavrov wax dëgg la. Donc guerre yooyu yëpp man maa ko lim pour bokk na ci guerre yaa xamante moom la ñu wax ni moom la Donald Trump arrêté, ndax bi mu demee Nations Unies loolu la xamle ni arrêté naa huit guerre te aw ma bi jotuma benn remerciement. Léegi lan ngeen bëgg? Moom la Donald Trump xamle woon.
Donc moom moo tax Sergei Lavrov xam le ni daal guerre boo koy arrêté, dafay arrêté définitivement, mais guerre boo xamante ni ñoo ngi soqante bal ak yooyu, ndax même Cambodge ak Thaïlande fan yële passé amoon na ay soqante bal, te yooyu yëpp bokk na si huit guerres yi Donald Trump di lim. Donc nee na bu fekkee ni nag daf ko arrêté, dafa arrêté guerre maam mu arrêté ko définitivement, ba arrêté maanaam der ji nga xamante mi ngi tuur, mu arrêté ko vraiment. Bu boobaa ñoom Américains yi dina laaj ay encouragement. Mais neen si fàttali nag guerru RDC bi ak Rwanda dafa nekk loo xamante ni mi ngi commencé depuis 1994. Nee na présence groupe armé comme M23, nee na xeex bi ni xeex dara warul ko lu dul ressource stratégique yi nga xamante ni ñoo am biir RDC. Donc neen loolu kese moom moo leen tax a jóg, mais du leneen. Ba tax na nag nee na Donald Trump bu nemee bay arrêté guerre, dafa war a xam guerre bi li ko waral ak maanaam li waral guerre bi, maam mu àtt leen, arrêté guerre bi mu jeex définitivement, mais pas M23 des fois mu soxee bal ci kaw militaires yi, ñu jàkkaarloo tiirante bal ba yàgg ñu arrêté waat. Nee na daal loolu taxu ñu naan arrêté guerre. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom premier ministre bu britannique bii di Keir Starmer, moom Keir Starmer moom dafa leeral ni ñu bëre ñoo ngi wax lu jëm, ñu ngi indi ay débat di xam le ni daal di indi benn sujet que ni daal Russie dafa war a dellusiwaat G7 ak G8. Mais daal li mu mën a wax daal mooy que ni bu fekk Russie arrêté wul guerre bi muy guerre ak Ukraine, loolu nekk gu lu ñuy wax. Donc nee na comme ni mu ko waxee, nee na présence Russie biir G7 ak G8 daal actuellement nii daal bu fekkee ni cessez-le-feu am na, mën nañ waxtaan ci sujet boobu. Mais daal actuellement nii cessez-le-feu boobu ñuy wax daal, nee na sore na trop pour ñu àgg fa. Moom Keir Starmer loolu la xamle. Donc moom mi nga xamante mooy envoyé spécial sax bu États-Unis, ñu naan Witkoff, war na dem fële sa Moscou. Bu nu sukkandikoo si Ushakov, moom mi yor kiiwu, moom mi yor, moom daal yor na ndombal tànk si Kremlin, moom Ushakov. Donc nee na semaine prochaine moom la fa Witkoff war a dem, bu nu sukkandikoo si journal Jorobin. Mais nee na Ushakov moom moo ko xamal information boobu. Mais daal guerre bi moom des na. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Donc moom Lavrov dafa xam le ni France daal kenn du ko wax bienvenue bu fekkee dafa bëgg a ñëw biir coalition bi di BRICS. Bu fekkee daf si bëgg a bokk, kenn du ko wax bienvenue. Bu nu sukkandikoo si diplomate russe yi, nee na majorité membre alliance yi daal ñoom rafetlu wuñu daal France pour mu ñëw bokk si coalition bii di BRICS. Nee na li ma xam ne daal mooy que ni mënoo bokk biir OTAN, bokk Union européenne ba pare bëgg bokk biir BRICS, ne loolu mënul nekk. Moom Lavrov mi ngi ko xamle woon, mi ngi ko xamle benn journal bu naan Dialogue. Moom mi Russie ay jamono bëggoon na sax bokk biir Union européenne, mais dañ ko lànkaloon ñoom waa Russie. Si fàttali, Angela Merkel moom mi nga xamante ni Andrea Merkel moom moo nekkoon chancelier bu Allemagne, moom moo bañoon lool ni dunu nangu mukk Russie di dugg biir Union européenne, ndax bu fekkoon ndax ñoom bëggunu keneen koo xamante ni am na doole di jàkkaarloog États-Unis ci seen biir Union européenne boobu.
Loolu moo tax ñu bañal Russie pour mu dugg biir Union européenne. Yaakaar naa ne Russie bu si duggoon moom, yu bëree du mën a jàll. Looloo tax comme dañu bëgg États-Unis ak ay taalibeem kese di nekk biir Union européenne ak OTAN, ñàkkul ni looloo tax ñu bañaloon ko Russie. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom waa Mali dañ doon amal benn opération ci seen diggante frontière diggante Côte d'Ivoire ak Mali. Donc bi ñuy def kii boobu, ba ñuy def opération boobu, si la ñu rey benn terroriste boo xamante ni tenue militaire Côte d'Ivoire la sol. Donc moom nag ñoo ngi ko fekk mu écarté noonu, yore benn sac boo xamante ni ay quelques produits pharmaceutiques moom moo si nekk. Donc si la nu xam, si la journal bi xam le ni que bonne nuit, dors bien, ak position bi nga xamante moom la tëddee moom touriste bi. Mais li leen ci jaaxal daal mooy tenue militaire Côte d'Ivoire bi mu sol. Donc fële sa Ghana, dañu xam ne ni urgence, dañu signalé que ni Ghana dafa am benn avion armée américain bu fa wàcc ay presque mën nañu wax ne ay 22 heures yooyu. Donc si aéroport bu Akufo Addo doon. Donc Africom moom moo jàll information boobu. Donc nee na ñoo ngi xaar daal président Mahama pour mu indi ay leeral si seen diggante relation diggante Burkina ak waa AES ak yooyu, ndaxte le fait que avion américain, armée américain bi wàcce foofu daal, ñàkkul ni yaa quelque chose. Ba tax na daal buñ sukkandikoo si Africom, xel daal mi ngi tey si Ghana le fait que avion cargo américain boobu teer foofu. Ba tey bokk na si information yi, intelligence artificielle yi daal mën na lu ne. Donc li nu wane nii mooy que ni daal dina dañu tuddee Macron boulangerie. Si la xam ne daal boulangerie français bii di Emmanuel Macron, ginnaaw bi waa AES renforcer seen capacité militaire ak informatique grâce Russie, daf ko dépassé daal. Loolu daal moom Macron mer na si torop. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Donc ñu def jàngat si France, si Afrique depuis 2020 ak 2005, depuis maanaam 5 at, 5 at kese, Afrique am na 10 coup d'état, 10 coup d'état Afrique am na ko. Ndaxte bu nu sukkandikoo Mali ak 2020, le 18 août, le 18 août 2020, c'est la Assimi Goïta ñëw. Ma le 18, non, Mali le 18 août la coup d'état njëkkoon am. Après ñu dem ba mai 2024, si la beneen coup d'état bi am, muy coup d'état wu Assimi Goïta bi. Donc Tchad amoon na coup d'état 2021, 2021 amoon na coup d'état mois de avril 2021. Guinée-Bissau, le 5 septembre 2021, Guinée-Bissau, Guinée Conakry du moins, Guinée Conakry si la ñu amee woon coup d'état, Doumbouya ñëw. Donc bu dee Soudan, mi ngi amoon 2021 aussi, le 25 octobre 2021, ñoom waa Soudan. Bu dee Burkina Faso, seen premier coup d'état mi ngi nekk le 23 janvier 2002, 2022, seen premier coup d'état bi. Donc Ibrahima Traoré nag, bi muy def coup d'état, contre coup d'état bi mi ngi nekk le 30 septembre 2022, ndaxte ku fa njëkkoon coup d'état dafa coup d'état ba pare ànd ak militaires yi, commencé di wax ni touristes yi daal ñoo ngi ni commencé ëpp loxo, ba tax na il fallait que ñu jéem a woo Blaise Compaoré pour mu jox leen ay kaleeg yooyu.
Ni ñu jekk-jekk ni baal nañ ko lépp loo xamante ni defoon naka ak yooyu. Ñu ni kii daal pour occidentaux yi, gars yi dégagé waat ko. Ibrahima Traoré ñëw taxaw. Bi mu taxawee, bi mu ñëwee nag le 30 septembre 2022 si la ñëw def contre coup d'état. Donc Niger, ñoom ñoo ngi coup d'état le 26 juillet 2023. Bu dee Gabon, ñoom ñoo ngi coup d'état le 30 août 2023. Gabon, malgré que coup d'état noonu, mais ba léegi seen diggante ak France mi ngi neexoo. Bu dee Madagascar, le 12 octobre 2025 bii. Bu dee Guinée, le 26 novembre comme tey 2025 si la Guinée Bissau def coup d'état. Donc Afrique, si fàttali daal, am na 10 coup d'état yoo xamante am na fi le 2020 ak léegi. Donc fi ñu koy jeexale mooy fële journaliste journalu burkinabé bi dafa xam ne ni coup d'état bi am biir Burkina Faso, biir du moins Guinée Bissau daal, coup d'état faux coup d'état la. Ñoom faux coup d'état lañ ko tuddee, ndaxte nee na coup d'état bi coup d'état bu nu monté la, ndaxte Damiba mi nga xamante ni moom la ñu xam ne ni moom moo jël gouvernement bi, moom moo doon jàppale Embalo si depuis bu mu nekkee si ay jafe-jafe ba léegi. Donc réew moom metti woon na trop ay jamono, teewul Damiba bi moom moo jël, moom moo ko doon jàppale. Donc tey bu ñëwee ni jël na, renversé na gouverneur pouvoir bi, te élection am fa, te résultat yi génnagul sax, ñu def coup d'état bi, c'est-à-dire que ñoom dañu xam seen défaite, dañu xam ni dañu am défaite si élection yi. Loolu tax ñu profito amal coup d'état bi. Donc mbir mi man même man loolu da doon naa ko xalaat, ndaxte le fait que moom Sissoco Embalo jël téléphone woo Jeune Afrique di xam ne ni renversé nan ma, waaw, xam na mënuma wax bu baax, su ma waxee bu baax mën na nangu sama téléphone ak yooyu yëpp ay tappale la daal. Li ñu jàpp daal mooy que ni Sissoco Embalo, comme li amoon Gabon si jamonoy Ali Bongo, moom moo fa am actuellement nii, ndax xam nañ bu baax que ni bëggunu opposition bi jot ci nguur gi. Looloo tax ñoom ñu profité pour jël gouvernement, jël nguur gi, ñoom militaires yi. Te ki leen jiite di Damiba, te Damiba moom, comme ni ñu ko waxee, mooy nekkoon bras droit bu Sissoco Embalo. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo. Di ginnaaw bi ma jaajëfal Sëñ Saliou Thioub ak Maguette Talib Sëñ Saliou Nourou Daare Gueye ak sëñ Daouda Moussa Dione Mohamed, di jaajëfal aussi sëñ Mbacke Lo, di jaajëfal aussi Mohamed FF, di jaajëfal mbokk yëpp, di leen ziar, di ziar aussi tamit sëñ Moustapha Niang ak sëñ Moustapha Espagne, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacke borom kër gi, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Di wax ni mbokk yi, xam nañ fi la ni yem ak yéen, di wax ni seen qualité sunu mbégte si groupe SM Info International ak fépp foo xamante ni bépp panel boo xamante ni vocal yi ñoo ngi fay àgg, ñoo ngi ziar waa groupe boobu, di leen jaajëfal, di leen tadagal bu baax a baax, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm bu suba ak jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Youssou Mbodj, ñu ngi lay ziar, macha Allah, di rafetlu yitte ji, information yi leer na lool, kontaan nañ lool, jërëjëf, barakallahu fiik. Waaw, di ñëw rek ak ay laaj, ndax dama dégg ci ay rumeur ñu ne démb maanaam chef d'état-major bi ñi def coup d'état bi, Embalo daf leen dalaloon démb. Loolu nag day gën a ñëw di gën a yokk ay doute ci li am foofu, ndax dañ ko def à la gabonais wala boog kenn xamul li lan la rek. Xoolal rek Afrique te ñi def coup d'état noonu. Léegi nag ngay xool ñi nga xam ne def nañ coup d'état ak ñi deful coup d'état, xoolal ku nekk ni la France di xoolee, ku ne ni la France di xoolee rek. Loolu day suyee ci sa coup d'état bi, ndax légitime na wala légitime. Te ñi coup d'état bi saawoon nii, maa la ko France du leen jàppee ñuy benn problème. Boo moytu sax léegi nga dégg ñu tàmbalee joxal ay MSSR seen diggante. Mu lay xamal ne coup d'état bi kenn xamul à la gabonais la wala lan.
Sëñ Isma, maa lay delloo jaajëfal, di la nuyu bu baax a baax. Maa lay nuyu bu baax a baax, baa yaa ngi si jàmm. Merci beaucoup, jërëjëf, ñu bokk ñu ñëpp incha Allah. Oui, sëñ Isma, maa lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. Ah, wax dëgg Yàlla, information boobu moom man jotuma si quoi, que ni Embalo leen dalaloon, loolu moom jotuma si, waaye gëm naa ni ñoom ñooy nekk, ndaxte koo xamante ni Damiba bi mu àndee ak Embalo yàgg na, bi nu àndee yàgg na. Waaw, mais daal li am nii moom à la gabonaise la, comme ni nga ko waxee. Waaw, ndaxte Afrique daal mi ngi nii léegi sax, da ngay xool Gabon wa Guinée bi sa Guinée Conakry, ku nekk xam na ni ñi coup d'état ay France lañ fa nekkal. Moo tax même Guinée Conakry sax ñoo ngi commencé fépp di xamal ni, di xam la ni Doumbouya mi pion français la. Mais daal temps yi daal léegi, jamono jii daal France lii la jël, te lii nag moom mën nañ wax ni daal mën nañ ko jàppe comme genre saaga boo xamante ni dañ koy saaga africain yi. Waaw, ndaxte mel na ni daal démo ki respecté wuñu réew yi quoi. Aussi ba léegi moom nu suñu bopp, ndaxte la fait que élection biir élection ñu naan dañuy coup d'état, vraiment loolu nekkul lu ñuy rafetlu. Loolu moom dellu ginnaaw bu rëy la ci Afrique.
Waaw, sëñ Youssou, macha Allah, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu yitte ji ak information yi am na solo. Mais Russie ak Chine, nga foog ne seen loolu buñ ci génnee duñ jël ay nucléaire déplacé ko Iran? Loolu de bu amee moom dina baax. Waaye Iran sax, man di li may xaar mooy mu toog rek déclaré ne am naa nucléaire. Waaw, na bàyyi ba sax gars yi déplacé nucléaire yi ba mu ñëw foofu, mu toog rek déclaré ne am naa nucléaire. Xam naa bu ko defee dina baax moom, te yaakaar naa war na ko mën. Mais Turquie moom, ñi muy jàppale foofu noonu ci biir Iran, ñooñu ay Kurdistan lañ wala ñooñu ay Turkman lañ wala ay iranien lañ yuy def ay mouvement rébellion daal? Man affaire yi géopolitique daal ni mu jaxasoo wee politique daal kenn mënul comprendre lii. Dafa jaxasoo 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 comme buumu goj rek. Ay li ci gën a doy waar te gën cee métti mooy daanaka dëkki jullit yi ñoo ci gën a sonn, dëkki jullit yi ñoo gën a sonn ci xeexu géopolitique international yi. Ngay xool Inde, Pakistan, Inde, ñaari dëkki jullit mën leen am jàmm, kii di sànni xeer morom fii, kii di sànni xeer morom, kii di jàppale ay nit fii. Man day dem ba yàgg dootoo comprendre lii lan la rek.
Salaamaaleykum sëñ Isma, maa lay nuyu baax di la ziar. Séparatrice yi nekk foofu mooy Kurdi yi nekk foofu noonu la. En tout cas bari na ay munitions yu jóge Turquie di dem foofu, yenn amaana am na yuy raw, du ñàkk ni moom yëpp la ñuy intercept. Ah, Turquie de mook Occident yi ñoo bokk liggéey bi ñuy liggéey pour daaneel Iran, mais nag nekkul ni ñoom doon ni gouvernement bu Turquie la direct. Ñuy jàpp rek mooy que ni dafa am ñu jële foofu arme pour dugal ko biir Iran, mais wax na exact que ni gouvernement bu Turquie la ak yooyu.
Waaleykum wa rahmatulah, Gros FM siyaare ne leen, nuyu leen, nuyu gaa yu baax yëpp ñu fekk si buntu bi yëpp. Vidéo bi nag fee si Russie la, sant bi Russie sa day bàyyi commencé. Waaye journal bi di wax ne Russie dafa mel ni Union européenne ak Occident, comme Occident yi daal, ñoom dañoo nax seen bopp, ndaxte ñoom ñu ne gis ne daal instant bi depuis.
Weer bi commencé ba léegi, occidentaux ñu ko xam ne ñu ngi dem Russie di def tourisme dafa bëri, comme waa européen yi ak américain yoo xam ne ñu ngi génn di dem Russie di def foofu wàllu tourisme dafa bëri daal. Bato bi nag ñii ay waa européen leen, dañ dem Russie pour tourisme di wër comme si àll bi daal, comme seddaay bi, montagne si moom lay Russie bi di xam ne daal. Nee na Russie seen tourisme bi chaque at mu ngi gën di dox, te ñu fiy ñëw yëpp waa kii leen, waa Europe, européen yi daal ñoom ñoo fi gën di bëri ci wàllu tourisme bi. Salaamaaleykum bro Sem, siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri. Mais bëgg Maodo, démb dama la fàtte woon commentaire sax, mais maanaam Donald Trump, Amérique, guerre Ukraine bi Russie, moom xam na ne instant bii nii moom mënu si jëlee ndam. Amérique si boppam xam na ne moom mënu si jëlee ndam, te xam na ne instant bii comme ñoom ñi jàppale Ukraine, jàppale ko, jàppale ko ba Ukraine am ndam si kaw Russie, ñoom amuñ doole boobu. Donald Trump moom si boppam xam na ne ñoom moom ak Occident yëpp amuñ doole boobu noonu. Donald Trump politique bi mu génne arrangé wut Ukraine, waaw, arrangé wut Ukraine si benn boor, benn boor, waaw, ndaxte lii dafa mel ni dafa jaay Ukraine daal, dafa mel ni dafa jaay Ukraine. Waaye comme daa man dama dee seetaan yeneen média yu bëree bëri, ñoom li ñuy xam ne Donald Trump li mu gën a bëgg Russie gagné guerre bi, bu ko defee Israël lu nga xamante ni bëgg na ko ci biir Palestine mu mën a sóobu aat ci beneen guerre pour gagner loolu. Te politique bi boo xoolee noonu lay demee, ñoom seen intérêt rek la ñuy xool, Amérique intérêt rek lay xool. Tey ci tey Amérique mëntu taxaw diggante Russie ak Ukraine àtte foofu dëgg, mënu ko, fen rek la mën a àtte foofu, fen rek. Ëllëg itam diggante Palestine ak Israël, Amérique mënoon faa àtte dëgg, fen rek la fa mën a àtte, fen rek la mën a àtte foofu. Ndaxte fen boo xamante ne la Amérique yaakaar pour àtte ko foofu noonu, Israël li mu bëgg mu am ko, Israël li mu bëgg si biir Gaza mu am ko ba mu jeex tak tak tak. Ñoom loolu moo nekk seen politique. Te instant bi Amérique dafa taxawal beneen guerre boo xam ne moo nekk seen diggante bi Venezuela, waaw, te loolu mënu koy gañe mukk te àndatul ay Russie nekk xarit wala mu ànd ak ay Chine yi nekk xarit. Ndaxte boo xoolee Amérique guerre yëpp def yëpp lu gën a bëri danaa ànd ak Russie ak Chine ñi nekk xarit, yaayam naatar si guerre boobu, duñ joxe arme, duñ joxe dara. Te instant bi xam ne guerre bii ni bu ko jàkkaarloo Venezuela, yeneen réew yi yu demee ne Russie ak Chine buñ joxee arme Venezuela rek Amérique du fa ami ndam. Te boo xoolee at yu paase yëpp Amérique bépp guerre bi mu def Russie Chine dañoo naatar si loolu, duñ yónnee arme, duñ joxe dara. Mais Ukraine kii non dëkk bi Amérique saa waaye Donald Trump point yi nga xamante ni juróom-ñaari point yi nga xam ne tegal na ko waa Ukraine, boobu arrangé wul Ukraine, boobu arrangé wul Ukraine si dara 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 dara, waaw. Ndaxte loolu Zelensky bu ko nangoo jiitam balaa ba tey seen mu génnaat si ba mu set wet, wala moom ëllëg bu nekkul président keneen bu ñëwee itam dana si génn, dana si génn ba mu set wet. Ndax loolu moom arrangé wut ko, loolu moom arrangé wut Ukraine si benn boor, ndaxte Donald Trump intérêt am lay xool, waaw, ndaxte mënta àtte dëkk bi mu war a àtte du ko àtte, waaw, ndaxte Russie dafa war a génn suufu Ukraine, war a def ko waxtaan si njëkk teraanga, ndaxte moom du ko xamante ne loolu Russie bëgg biir Ukraine moom instant bi ànd na seen, waaye ëllëg ñoom li ñu bëgg biir Gaza al foog Russie ànd si loolu. Politique bi noonu lay doxee, te ñoom seen politique di nga soo comprendre da ngay jëlam ko, ndaxte ñoom dañ lay jëlee, ñoom kaw lee lay jëlee, duñ la jëlee suuf benn benn bi, kaw lee lay jëlee si. Ndax Amérique instant bi guerre yu bëri mu ko bëgg a doxal, xamagul ban buntu la fay jaaree, te xamagul ban résultat lay am si loolu, xamagul ko sax.
Yow Moustapha, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Xam nga Moustapha, Poutine ba kii Poutine ba muy jëkki di dajeek ak Trump,
Lan moo tax ñu taamu ne ñoom ñaar rek ñooy daje? Europe nekku fa, Ukraine nekku fa. Lan lañ fa waxante ñoom ñaar? Xam nga tubaab bi bi ñuy coloniser Afrique, dañ fee commencé woon di xëccoo ko xeex. Ñu mujj dajee léegi Allemagne, waxtaan, séddoo, kenn ku ne jël, bàyyil ma lii ma bàyyi la lii, bàyyil ma lii ma bàyyi la lii. Est-ce que ñoom ñaar biñ dajee waxtaan, néew ko naa la bàyyi ak Ukraine nga noggatu ko, yow nga bàyyi ma ak nangam ma noggatu ko, nga bàyyi ma ak kee ma noggatu ko? Parce que moom Poutine am na moom fii, xam nga du ko bàyyi Amérique, moom du bàyyi Poutine intérêt bi am Ukraine yëpp yëpp yëpp, du ko nangoo bàyyi ak moom. Waaye nag day fekk nag Poutine it mën koo bàyyee ak leneen. Waaw, comme léegi àdduna bi yaatu na te moom mën naa noggutu feneen fu keneen, naa la bàyyi nga noggutu kii, man ma noggutu ji kële Venezuela wala keneen rek. Yooyu yëpp mën na ci am, parce que ñoom ñaar seen waxtaan wa bokk kenn bokku ci woon, ñoom ñaar dong la woon. Lan lañ juboo ñoom ñaar ba andi tey mooy teg lii?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Guru SM, siyaare ne leen, nuyu leen lu bëri. Sëñ Moustapha, siyaare ne leen, macha Allah. Mais sëñ Moustapha, politique bi noonu lay doxee. Ma ne ko politique bi noonu lay doxee de, wallaay. Maanaam ñin ñoo des a comprendre lu bëri rek, wala xaw ma occidentaux ñoo des a comprendre lu bëri. Waa Amérique ak Russie réeroo uñ ci dara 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 dara, réeroo uñ ci dara, ndaxte condition comme waxtaan yu nga xam ne ñoom ñaar defoon nañ ko dajee, liñ fi waxtaan dara ci génnut. Buñ paree seen waxtaan boobu noonu, Donald Trump leena la def, nee ne kontaanut si Poutine nag. Xam nga ne siif moom dafa ñàkk jom, moom sañ naa wax lu nekk, mën naa waxtaan ak Poutine, jéem sa ne Poutine dafa ma saaga. Da ngay gis comme Amérique ak dana kii Israël rek, yenn saa yi dañuy def yenn waxtaan yoo xamante ni suba lañu war a dem lekk waa gas yëpp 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 yëpp. Bu ko defee ne ñi génn, Amérique ne man ànduma si, fekk Amérique moo yóbbu arme bi, yóbbu ngàndaay yi, yóbbu avion yi, yóbbu yëpp. Israël commencé lekk waa Gaza. Ñoom noonu la ñu politique, dañoo waxtaan si biir waxtaan boo xamante ni biñ la waxee ne la ñaar ñi ñoo waxtaan lii sax, nga ne lii mëntu nekk si. Te boo xoolee Donald Trump, kii 8 points yi nga xamante ni moom la teg si table bi pour Ukraine nangu loolu noonu, loolu arrangé woon Ukraine. Loolu ifin beneen personnel bu toogee Ukraine sax su xeexul loolu sax, am na nit yoo xam ne dinañ juddoo Ukraine, bi ñu xoolee seen histoire rek dinañ jël arme, nee na dañuy jàkkaarloo ko Russie beneen yoon si. Te boo xoolee ñoom ñaar instant bi, Amérique ak Russie, ñaari puissance yu gën a mag si addina bi la. Si Amérique tey sa tey bu bëgg a attaquer Venezuela te Russie neexul, te Russie kii mandu si, Russie comme mandu si rek, Amérique dana lekk Venezuela. Waaw, bu fekkee Russie dafa jàppale Venezuela, Amérique day sonn rek, waaye du sa amee ndam. Da nga koy xoolee, sëñ Moustapha, da nga koy xoolee Syrie, jamono boo xam ne OTAN ñoom ñëpp ñu ngi foofu noonu. Xoolal ba Russie duggee foofu noonu, daf leen dàq-dàq yu métti, allié leen area boobu, li palais bi yëpp, lii Damas yëpp mu dàqee leen foofu noonu. Ba ñoom occidentaux dañ mujj nekk benn boor si fu nga xam ne la rebelle yi nekk, ñoom dañ mujj baasi wu foofu noonu. Te da ngaa gis Israël jamono boobu dafa daan sànni missile, waa Russie di ko intercepté bu baax a baax a baax. Ñi dem tuuti politique ba xaw a jaxasoo, Israël bu sànni missile, missile bi dugg. Occidentaux dañ daan seen média yi dañuy wax ne loolu Russie la neex. Te sëñ Moustapha, da ngay xool itam benn boor, gis nga Russie itam, non Ukraine, Syrie bañ ko bëgg a daane, gis nga kii président Syrie bi Bachar, bañ fay jógee kenn xamut ko, kenn yëgul ban heure la. Journaliste yi seen bopp sax ñoom xamul, ñoom dañ toog rek ñu ne leen mu ngi Iran, war naa dem Syrie, war naa dem kay Russie. Ñoom dañ toog rek dégg loolu, ñu dool di wax ne Bachar instant bi dafa bëgg a génn réew mi. Fekk Bachar génne na réew mi xaw ma 3 fan, 2 fan, gars yi du ko ñëw, gars yi du ko jege si palais bi. Te loolu Russie la neex, Russie la neex. Ndaxte boo xoolee bu njëkk Russie bërëgu safara yi mu daan wàcce si terroriste yi ak américain yu nekkoon foofu, comme que Bachar mu ngi foofu noonu, mënoon na koy wàcce si ñoom Jolaani, yéegal avion am di wàcc bërëgu safara si gars yi. Moom ay gas la daan sànni gars yi, gars yi di lakk bu baax a baax a baax. Te boo xoolee Syrie ak kii Syrie jamono bu koy kii di jël waa ji Jolaani, ma xool benn guddi la Russie éegal ay avion am di def ay frappe. Mujj gi la bàyyi frappe bi.
Taxaw ci baasam, civil yi di daw di dem ci base Russie boobu noonu. Te bu neexoon Russie instant bii ni Syrie ñu ngi ci xeex ba léegi, ñu ngi ci xeex, waaye Jolaani li mu bëgg du ko am, Jolaani li mu bëgg du ko am ba léegi. Kon gars yi ñu ngi ci xeex. Moo tax ne Amérique kii Russie riiru wuñ ci dara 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 dara. Man daa man point boo xam ne laa di seetaan yeneen médias yi di ko waxtaanee, man loolu laa gëm. Russie lekk Ukraine, Israël li mu bëgg Palestine mu mën koy am. Loolu rek man waxtaane média yooyu laa gën a gëm seen waxtaane président yi. Ñoom comme li ñuy fësal, parce que boo ko xoolee bi ci biir xel mënta nangu loolu. Ñoom lu ñuy fësal ak lu nekk ci biir dañuy sore ante si. Waaw, boo xoolee média yi kii américain ak yeneen média yu ko xam ne ñu ngi ci boore Asia bi, politique bi ñuy doxal foofu, boo la dégloo seen wax rek da xam ne ñii réeru wuñ ci dara. Russie moom dana lekk Ukraine, waaye xam naa ne itam ëllëg Israël li mu bëgg biir Gaza bu ko fa nar a doxal, Poutine du sëqat du wax, du sëqat du wax ci area boobu noonu.
Asalaamaaleykum Cheikh Moustapha. De Cheikh Moustapha, xanaa kon kay danga naan Russie da ko faye Syrie wala Congo, waaye Palestine kay yaakaaruma ne Russie, ndax Palestine moom amut fukk Russie di jaar di yóbbule arme ak def yëf. Xëy na peut-être misaal ngay joxe rek, waaye yaakaar naa daal xëy na boog bu doon fu mel ni Syria, xam ne moom Russie ma nga foon daa teggi tànkam, gaa yi ñëw na ma jawaaja, wala fan yee ci ginnaaw li xewoon Congo noonu, te daa mel ni dañ wax daan armée Russie mi ngi foofu, daa mel ni daanaka réagir uñ lool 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 waaw.
Ba léegi industrie bi fee ci Ukraine la, biir Kiev bii ne biir Kiev la, télévision bu Kiev moo ko jénne. Russie dafa frappé guddeeg démb gi, Russie dafa frappe yu am doole ci biir Kiev ak Zaporijjia. Zaporijjia itam def na fa ay frappe, waaye frappe yu gën a mag na Kiev la ko gën a defee, ndax industrie bi bokk na ci yoo xam ne ñooy defar lekk ci jamono bi ñu toll biir kii biir Ukraine, biir Kiev. Russie nag dafa ko mujj frappé.
Salaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye man de coup d'état bi xew Guinée moom, wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma, ndax coup d'état boo xamante yow min coup d'état yaa toog ba mu neex la woote daan ne man kat saa coup d'état ne jàpp nañ. Waaye Afrique moo neex dëgg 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 dëgg. Te waa ji élection yi gagné nañ ko, gagné ko leer nañ ñi. Deuxièmement mooy réew moo xam ne yow bi nga ciy toog kala gagné woon daal lànk nit ñëpp wax ci dajaloo ban tegaat la fa ne la toi yaa gagné toogal, nga bëgg faa ni yeneen problème yoo xamante ni daal Afrique daal man nguur xam naa ni ci mel moom kenn mel ni moom wax dëgg Yàlla. Mais doy na waa toog coup d'état mi moom takk na suuf lool te militaire itam xam nañ ko gagné ñëw.
Guinée Bissau daal coup d'état amu fa, coup d'état daal amu fa. Xam nañ ne bu nguur gi demee ci loxoy opposant yi, ñoom ñëpp daañu leen lijjanti, ba ci militaire yooyu sax, général yi yëpp nañ lijjanti xaalis bi ñu lekkoon. Loolu moo tax dañu complot pour téye nguur gi, mooy li am Gabon rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa groupe, maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar. Alhamdulilah. Ah, coup d'état bi am, coup d'état bi daal ñoo jaaxal na ñëpp. Yow nga ñu coup d'état ba nga génne di wax di waa léegi gars yi niñ ma coup d'état. Non, Afrique nee na de, Afrique de lu ne fii lay xew. Yéeme na trop la. Ñun daal am ban natt la Yàlla natt africain yi rek, mais métti na. Kon lii mooy tappale pire, tappale la. Coup d'état bi dara amul. Képp ko xamante Yàlla may na ne xel de xeltu, da ngay xam coup d'état bi nekkul coup d'état, coup d'état complot la.
Jërëjëf, wax nga dëgg de. Non, coup d'état moom fa man kat maa mosul di gis coup d'état boo xam ne yaay toog yor sa téléphone naan allo man bàyyi jàpp nañ maa def nañ ma lii ci coup d'état. Man de loolu wax dëgg Yàlla mosuma gis coup d'état. Te élection ñoom dañ leen a gagné, gagné ko leer naa militaire ñoom bu fekkoon ne jub nañ, bu fekkoon ne jub nañ, xam na ne kii dafa gagné élection, waaye fi mu toll ñoom dañuy téye nguur gi, dootuñu ko joxeeti ay militaire jiite nguur gi. Xam naa daal Afrique moom wax dëgg Yàlla man kon naa yi moom xam naa li ma naan naar a gën a bon ci xeet, waaye Afrique itam ñoo gën a bon ci nit ñi politique moom wax dëgg Yàlla. Politique bu salte salte ci yow moom nguur gi avant mu fi ñëw mag Sénégal lu ne def nañ ko ci pour mu toog ci nguur gi. Xanaa bi mu gagné leen lànkoon moom itam ñu fexe ba di def ba nga toog nga bëgg boo bàyyi def noonu.
Wallaay Moustapha, wax nga dëgg. Moustapha, li nga wax de, li ma gis dong nga wax de.
Russie dafa doon ba xam ne Iran mi am na doole, am na doole ju bari, mu ne ko kaay ñu ànd, parce que am na ci intérêt. Loolu moom Moustapha dëgg bu wéer la. Waaw, Iran moom Russie li mu ànd ak moom mooy am nga doole, am naa doole, kaay ñu ànd. Parce que Russie wax dëgg Yàlla nag ni Iran toll du ma Amérique Israël, ku ko nangu la ku ko bañal yëpp, Iran am na doole. Ko am doole nag neex na àndal. Waaw, borom xaalis ku nekkay bëgg, noonu dong la mel, du am noonu.
Non, Russie Iran da ko jàppale ci guerre Ukraine bi bu baax a baax a baax a baax, parce que da ko jox drone yoo xam ne nii drone yi dañoo joué ci guerre bi bu baax a baax, te drone yi seerut. Par exemple Russie bu fekkoon ne guerre bi war na cee ñàkk 10 milliards, par exemple 5 milliards rek la ciy ñàkk, te loolu li ko waral mooy drone yi nga xam ne moom la ko kii jox, moom la ko Iran jox, parce que drone yooyu dafa efficace te seerut. Drone yi dafa efficace te seerut, loolu moo tax quoi, moo tax guerre bi lim ko coûté sax mën na koo dem fukkam, mën na koo jar fukkam. Waaw, drone yi dañ cee liggéey liggéey bu fort, moo tax it moom mënta bañ a ànd ak Iran, parce que Iran da ko jàppale, te Iran dafa am ay bagage yu baax te seerut, dafa am bagage yu baax te seerul, comme ni Occident kii occidentaux yi seere matériel yi. Xanaa xamoo ne occidentaux yi li leen gën a sonal mooy loolu, li ñuy jox Russie, li ñuy jox Ukraine, matériel yooyu dafa seer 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 par rapport ak yi nga xam ne moom la kii di xeexe, Russie di xeexe. Loolay seen problème quoi.
Salaamaaleykum waa groupe, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Te Moussa, maa ngi lay ziar. Waaw, am na information yu génn di xam di wax lool de, di ni di wax ni dañu xam ni opposant yi gagné nañ ko, te dañuy bañ pouvoir bi tàbbi ci loxo kii, ci loxo opposant yi, looloo tax. Mais coup d'état moo am fa. Sissoco Embaló, ku ne xam ne waa Guinée bëggatuñ ko, mais il fallait que ñu jël pouvoir bi teg ko ci loxo militaire yi. Sissoco Embaló waxoon na bu yàgg ni moom premier waxoon na ni du poser candidat, waxoon na ni du poser candidat, mais la fait que ñu poussé ko ba mu dem élection, xam naa rek du coobareem.
Sëñ Youssou, naka def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Waa, xam nga ñoom Afrique loo mooy seen problème mooy boo bëggee bàyyi ñi nga xam ne ñoo la seq, ñoo lobby yooyu ñoo la du nangoo bàyyi, parce que ñoom it seen loxo day taq te duñ bëgg nga dem bàyyi leen fi. Comme Macky Sall ni mu def nii, xam nga dem Maroc, am na ñu fi bàyyi ñoo xam ne il faut que ñoom i jafe-jafe. Loolu mooy doon seen problème daal. Maanaam yow boo demee ba bëgg a bàyyi ñi nga xam ne ñoo la seq, ñooñu bu fekkee ne seen loxo taq na, duñ bëgg nga bàyyi leen fi ñoom it. Moo tax dañ lay pousser pour nga bëgg a continuer waat. Mais moom waxaat na ne moom du nekkaat candidat, waxaat na ko.
Goro SM, photo bii de fee ci Pakistan la, vidéo bi gis naa ñaari mi yaay génne neen ko Imran Khan yow ñàkk bakkanam a ci président bu Pakistan Imran Khan fii. Ñu ne dafa ñàkk bakkanam ci accident boo xam ne dañ ko tiire bal fee ci Pakistan. Xaw ma nag, c'est que journal yi moom fii moom duma fi ñuy jëlee journal, waaye dama gis ñoom ñoo wàcc ko rek. Mën naa am fee ak suba wala ay ora ci kanam dana gën a leer bu dee ne dëgg la.
Ngoy sëñ Moussa, maa ngi lay ziar, naka mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah, Imran Khan, ah, États-Unis la fa booy xool daal, États-Unis ay jamono ñoom ñaar jubóo woon nañu, mais daal seen problème mi ngi juddoo ci guerre Russie bi la juddoo, ñoom ñaar seen diggante Imran Khan mi ak États-Unis, ndax moom États-Unis dafa ko doon forcer pour mu ñaawlu guerre beeg yooyu, moom mu bañ. Donc ci lañ ko andi ay buntu xataal ko ni ko nag démissionné, mu bañ. Gars yi teg pression parlement bi, ndax ñoom seen gouvernement régime parlementaire lañ yor, moo tax.
Mais man feebaram bi xaw ma kañ la, yëguma quoi, feebaram bi yëguma ko. Mais nag ñu la soog nga def ba pare ñu téye la bal, ah loolu doy na waar, doy na waar trop. Lii daal moom mooy adduna bi daal, ni muy doxee doy na waar. Adduna moom ni muy doxee doy na waar trop, ni muy doxee daal doy na waar trop.
Mais Cissé, non Cissé, non doole Iran jamono bi Amérique moo ko gën a xam Russie sax. Xam nga Russie moom doole Iran xamoon na ko feene ci biir Syrie. Waaw, moom xam na ko doole Iran moom Russie xam na ko fee ci biir Syrie. Te Russie itam ñoom dañ muus, ndaxte diggante ba Iran bu fekkee dafa bëri ay ñagas ñagas, ndax Hezbollah mën na koy yàqal lu bëree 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 bëri ci Moyen-Orient bi. Ndax Hezbollah moom fi mu place yi moom ñaareel boo bu taqatale Iran dëgg la ba Hezbollah jàkkaarloog yow, da nga wax ne suma yëgoon comme Yemen nu mel rek, ni mu mel ak waa Israël ak Amérique ci géej bi rek. Hezbollah boo xoolee area boobu noonu la. Waaw, tey sa tey waa Irak buñ nar a yeb waa Iran, Hezbollah mooy yéen a xeex ak waa Irak. Syrie noonu, yeneen réew yooyu yëpp noonu la ñoo def. Hezbollah kay benn coup moo ko yàqara, moo coup boo xamante ni benn coup ko dal, coup bu métti, moo coup boo xamante ni nekkoon na ko Syrie jógee fa. Boobu moo sonnal Hezbollah. Waaye bu fekk ba léegi ni Hezbollah amaat na doole dugg biir Syrie, Amérique li muy def Palestine du xeex bi jeexoon na bu yàgg sax, ay at yee si gannaaw la xeex bi jeexoon. Waaw, at yee si gannaaw la xeex bi jeexoon, ndaxte Hezbollah ñoom dañ am doole. Waaw, da nga gis ne missile yi daan frappé ci biir Israël, guerre bi am na fi mu doon toll, dina andi yeneen missile yu gën a am doole, yu gën a lóor yooyu, yoo xamante ne daa dem ba yegg ci Tel Aviv bu kii bi Israël bi, capitale bu Israël. Hezbollah moom am nañ doole, xanaa kay ku bu leen sonna rek moo nekk jénn boo xam ne yéene leen ko biir Syrie. Waaw, boobu moo leen sonnal dëgg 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 dëgg. Waa su loo doon loolu kay Palestine Israël xeex boobu jeexoon na bu yàgg. Salaamaaleykum sëñ Yusuf, siyaar ne la nuyu lu bëri. Mais Imran Khan, non Imran Khan kay américain yi ñoo ko daane, américain yi ñoo ko daane dëgg dëgg dëgg. Boo xoolee Pakistan ku fi nekk nii parce que américain yi ñoo ko fi teg moom Pakistan si. Ndax Imran Khan moom guerre russe bi moom daw kiiwut, ñaawlu ut ko dara dara dara. Moyen-Orient bi nag ku nekk jóg na ñaawlu ko ba mu des Pakistan si. Te ñoom seen président bi ku fi nekk nii man óolu umu ko ci benn boor. Moom seen président bi damay gis ne mu ngi ama accord waa Iran, waaye man accord yooyu dama jàpp ne dañ ko yónnee rek pour mu mën a xam kii, mën a espionner biir Iran. Man loolu laa yaakaar quoi si. Ndax Pakistan boo gis mu am accord ak Arabie Saoudi wal bi tukku itam si benn semaine bi presque mu ñëw amaat accord ak Iran, bëgg itam Iran ak Arabie Saoudi yooyu amaat accord. Mais Pakistan ke man ku fi nekk ni óolu umu ko dara. Te Imran Khan nag sëñ Yusuf, gars yi dañ ko sonnal, dañ ko sonnal lool. Ñoom dañ koy jàppante lool rek, fekk nañ ko këram, non toroxal ko foofu noonu. Adduna bi daal mu ngi nii.
Oui, sëñ Moustapha, maa ngi lay ziar. Shahbaz Sharif moom mooy premier ministre actuellement nii bu Pakistan. Moom kay si ay waawu États-Unis lay dox, ndaxte jamono yi mu demee, jamono yi mooy bi mu dajee Nations Unies te président Colombie bi demoon fa ba si participé woon ci manifestation yi amoon foofu ba États-Unis dagg visa bi mu ko joxoon ak yooyu. Jamono yooyu moom Shahbaz Sharif mi bi mu fa demee, moom premier ministre bu Pakistan, Daf ko yóbbaaleel benn cadeau boo xamante ni maanaam genre terre rare la boo xamante ni moom lañu gis biir Pakistan. Te terre rare yooyu yëpp kenn du ko fa exploité ku dul États-Unis. Moom mi États-Unis nag moom moo fa teg moom Shahbaz Sharif, ndaxte élection yi bi mu amee dañu nag Imran Khan mi dañ ni ko yow doo participer ndaxte dañ lay topp ci mbirum yoon ak yooyu. Mais moom mi bi mu gañee, Shahbaz Sharif teewul dafa continuer di topp Imran Khan affaire justice bi ñu ko doon topp, maanaam daal di ko bundu xataal ak yooyu. Mais pour dégg-dégg daal, moom mi Shahbaz Sharif mi ci américain, waaw, américain lay topp.
Vidéo bii de, drone bi drone kii fee la, drone bi waa kii ñoo ko defar, Moldavie. Moldavie ñoom ñoo defar drone bi, waaye drone bi nag dañ ko copier ci beneen drone russe. Daa tra ma jéem a wàcc vidéo boobu sax su ma ko gisaatoo si. Bii nag benn ministre bu Russie moo ñëw fi Moldavie xool si drone bi waa Moldavie liggéey. Mais sëñ Youssouf, non, Imran Khan kay lu ko dal yëpp seen kii la, sirif bi moo ko sonnal, seen personnage bi moo ko sonnal, ndax lépp lañ koy toppee si wàllu siis bi yëpp gouvernement bi la. Te Imran Khan ñu ko bëgg si réew mi dañ bëri, waaw, ñu ko bëgg moom bëri na lool. Te ñoom instant bi suñ bàyyee Imran Khan mu firi, boobu moytuwul ëllëg ku fee toog yi Imran Khan lay doon wala koo xam ne si partem ba la si. Te ñoom bëgguñ parte Imran Khan bi taxaw sax jóg, ñoom bëgguñ ko quoi. Pakistan da bàyyi na seen loxo. Yow am nga kii nucléaire kay, mën nga defal yeneen missile yu am doole yi, looy toppal américain yi def pexe ba Amérique dugg seen biir. Te yéen fu ngeen di Amérique moom bu duggee seen biir moom fi muy mujjee ëllëg moom du baax, ndaxte boo ko fi nar a jénn mu yàqal la. Ñoom dañ ñàkk jom. Waaw, boo ko fi nar a jénnee ëllëg jaral na ko sax mu ne Imran Khan sa doom da ñëw toog, ndax ñi maa leen jàppale woon démb ñu toog, waaye comme que tey ñoo fa nar a jëlee, danaa dem ma ànd al yi def seen beneen noonu. Pakistan moom vraiment politique bi may doxal jamono bii neexul ma dara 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 dara.